Nag waxtaan bi dina xaw a yaatu ndax gars yi bëri na luñ ñu logal, waaye fas yéene nañ tamit lu ñu gars yi laajal ñu jéem cee tontu li nga xam ne moom lañ ci xam. Ah, di ñaan Sénégal Yàlla fi jàmm yàgg, di nuyu vraiment suñu mbokk yëpp, di nuyu Xaadim Bamba, sama xaritu bopp nga xamante ne moom sama lépp la, man ak moom du tey, maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaare. Waaw, di jaale tey suñu benn frère bi nga xamante ni dafa génn àdduna, muy Abou Diop, ñu koy wax Ngathie Fall. Vraiment lii dafa naroon annulé wu sax, mais la fekk ñu programme loo doomu aadama yi bañ bàyyi seen yëpp ñëw ba pare, mënuñu def leneen lu dul jéem ko assuré rek, moo tax waral ñu def ko sax. Mais vraiment ñu ngi naqar boo xamante ne xaw nañoo tiis nañu trop pour ñu toog di waxtaan ci yeneen ak yeneen, mais nag la vie c'est comme ça. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko suñu borom xare àjjana, di ñaanal suñu père Boy Bambara, Yàlla na ko suñu borom xare àjjana, di ñaanal suñu papa Balla Gaye, Yàlla xare ko àjjana, di ñaanal tamit suñuy frères yi nga xamante ne caabi daf leen féete ginnaaw, su mel ne bébé Diène, ñu ngi koy ñaanal Yàlla jëlee ko fi mu nekk te xam ne du place am, mais dañ koy wax ne yëfu góor la, na muñ rek, léegi mu jeex. Di ñaanal suñu beneen frère bu ñuy wax saa bokkal, nekkoon ci Eumeu Sène, moom it mu am nattu yu tegu ci kawam, ñu koy ñaanal suñu borom jëlee ko ci. Ñu leen siyaare yéen ñëpp.
Mobile, ziar naa la.
Pël maa
Sama question nag mooy seen coowal Las Vegas, ndax dañoo gis ne saa bu Mo Gates wootee, coow li day des Amérique ba pare dañu da leen di toppaat li nga xamante ne mooy Sénégal. Coow li nag ñu tudd la ci, te ñu bëggoon nga leeral ci coow loolu nga xam ne tudd nañ la ci entre diggante bi waa Guédiawaye ak Mobile ñu ci tuddaat amal tey ci coow loolu, lan lañu ci mën a leeral?
Waaw Pël, foofu coow amu fa. Jotaayu mbër noonu lay mel. Ah, il faut gars yi comprendre loolu, du ay coow, du ay dara, mais jotaayu mbër noonu lay mel. Faaw des fois mu xaw a nekk jotaayu doole, des fois mu doon jotaayu bruit, affaire yooyu, loolu mun see ñàkk. Mais li ci gënoon important ba gën ci important mooy kan moo ñu invité woon ak kooku mooy kan. Seetaan naa discours guy gi, seetaan naa ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne génn nañu wax, mais liñ siy wax te duñ si sori rek mooy wallaahi wal azim, man kenn yoruma, kenn yorul sama dépense, Yàlla rek laa yaakaar. Bu ma déggoon guy gi wax ci lenn loo xamante ne amul, bu ma toogee fii dama leen wax guy gi li wax ci discours bi dara amu ci, di ma seetaan. Mais wax dëgg Yàlla, li ma ko dégg mu wax yëpp lu am la, mais nag dafa am yoo xam ne amul njëriñ, jarul di toppaat ci ay détails di wax, ndax nettali xuloo xuloo la. Guy gi nit bu baax la, wax dëgg Yàlla, mosuñu toog, mosuñu fréquenté à part bi ñu dajee Amérique, mais nit bu baax la, parce que def nañ ko fi yu bari yoo xamante ne nii ci man lay xool bàyyi, parce que day wax ma ne ko sa waay, mu ne ma ne ko doo def lii, defal lii ak lii ak lii ak lii ak lii. Te pourtant bu ko neexoon ne booy bi du ma moroomam, mais daf may fekk def li mu wax. May seedeel Sénégalais yi rek li ma ko seetaan mu wax ci télé bi yëpp lu am la. Ñu koy wax tamit ne moom moo war a muñ, parce que moom ni ma ko waxee woon Amérique rek, yow doo mobile, doo ñi nga bëgg a discuter.
Kon maanaam li gars yi di wax ne guy gi defe naa la, yow da ngay dëggal ne la xew Las Vegas moom li mu wax lépp dëgg la.
Guy gi amul loo xamante ne ni man fekkee naa ko Amérique mu def ko luñ ko mën a xeebee.
D'accord, léegi en tant que mbër mobile, nga nekk porteur de voix, tey boo waxee ñëpp dégg la, àdduna yëpp bëgg la ci geste yi ngay def. Tey soo amee looy conseil sa mbokk mbër yi, comme genre teesante yi, gars yi dem nañ ba leen ci bëgg xeeb, comme ni lu ngeen war a régler di ko régler ci média yi, est-ce que tamit li ngeen war a régler waroo leen koo régler seen biir avant média yi di si jot?
Waaw, mooy li may wax rek, loolu du problème mu mbër yi wala footballeur yi wala lii wala laa, affaire bu doomu aadama la. Doomu aadama mooy yar boppam, ndax dafa am benn wax bu moo di wax, mooy kaas bu nekk bu bënnee di senn, li nga ci def rek lay senn. Man fi mu ne nii fii li ma ci bëgg a wax rek laa ci mën a wax, kenn mënu maa wax loolu leneen loo xamante ni nekkul ci mën dara. Mais am na loo xamante ni nag faaw ma si média bi pour mu faj, mais man dama jàpp ne média yi nii maanaam lancé wukaay message la ñoo xamante ne mënoo wër ñëpp pour wax ak ñoom, mais nekkul xuloowukaay. Loolu tamit dama ciy lancé sama yenn mbokk yi nga xamante ne dañoo yor site internet, nga xamante ne leer na leen ne bu ñu demee jëli Balla Gaye ñemewuñ kaa laaj question bi, leer na leen ne bu ñu jëlee Modou Lo duñ ko ko laaj, leer na leen leer ne bu ñu ñëwee ci mobile 2 mënuñu koo dugal ci wax yi nii. Mais faaw ñu dem jëli benn nit koo xam ne waxkatu lu ëpp la, nga jël ko, te li nga koy jël ci semaine bi doo ko jël mbër muy wax ci làmb lu am njëriñ. Te yow da ngaa taxaw nga ne da ngaa bëgg làmb jëm kanam, da ngaa bëgg nit ñi bañ a xeeb làmb. Te bëri na fi ñoo xamante ne nii ci àdduna yàkkamtiwuñ lu dul nitu làmb wax lu ñu lay xeebee, yàkkamtiwuñ lu dul ñuy dégg ci làmb détail bu amul njëriñ. Mais lan moo tax nga gis ngeen gis dëkk bi fii ñoo xamante ne ci làmb la ñuy wax, te liñ ciy wax day am njëriñ, liñ ciy wax kii mbër mun na koo jëriñoo, ku dul mbër mun na koo jëriñoo. Mais da ngeen naan ndax kii bëggul nekkul ci liñ nekk. Ñun dañoo bëgg kuy wax loo xam ne buzz lay doon, ñoo am luñ dagg di dugal TikTok, ñoo am luñ dagg di dugal ci statut. Da ngay dem jëli koo xam ne boo ko waxee mu taal kii guerre, nga wax ko mu taal kee guerre, nga wax ko mu taal kee guerre, kooku moo leen di gënal dem jëli nit ñu ko rek.
Loolu li ci ëpp ci xeex bi yéen la, parce que fii li ñu fiy wax yëpp, bu leen neexee bu ngeen yeggee seen bureau xool ci ne mobile fii daa juum, ngeen dagg ko bañ koo dugal. Mais bu ma fi waxul lu ëpp, moom ngeen njëkk a placé. Li ci am njëriñ mun ngeen ko sax teggi dugal lee, parce que lee la ñuy vi, lee la ñuy commentaire di saaga mobile, lee la ñuy commentaire di xeeb nitu làmb. Kon li ci ëpp mun na nekk ci man mi koy wax, mais man mi koy wax fan laa ko lancé la moo tax kooku jàllale ko. Parce que man pël boo ñëwoon ci man saaga ku mel ne Ndeene wala Galaay, ñu waxtaan, nga wax ma ci Galaay lu baax lépp, wax ma ñaari jikko yoo xam ne ci Galaay bu ko Galaay déggee mer, mais bu ma yeggee wax ko li baax li ma wax ci moom. Jikko yi nga xam ne wax nga ma ko ci moom te bu ma ko waxee mu meral jar mën naa cee bañ a yegg, mooy comme lii rek.
Lan nga bëgg a wax foofu? Da nga bëgg a wax ne am na ñu bëri ñuy wax ci làmb te li ñuy wax amaluñ njëriñ làmb.
Maanaam bëri na ñuy wax ci làmb, li ñuy wax ci làmb boo ko déggee xeeb làmb, xeeb kuy xëy ci làmb. Am na wala bëri na ñoo xam ne ñi ngi wax ci làmb, li ñuy wax ci làmb boo ko déggee xeeb ñi, parce que da ngay jàpp ne est-ce que esprit nit ak tur bi kii turam fi mu yegg, est-ce que nii la war a waxtaanee, est-ce que lii muy wax nii lii la war a wax quoi. Day mel na nga romb benn nit ci tali bi nga dégg ko micro mu wax lu ko neex, est-ce que kooku ak tey mobile wala tey du ma ne sax mobile ndax mobile du fi lenn, est-ce que kooku tey war naa mën a yem ak benn nit boo xam ne turam foo ko bindee ci internet bi gis ko? Parce que tamit fii àdduna la, lii internet la. Man li ma ciy wax xooluma ci man miy toog, xooluma ci ñii ma koy wax, mais damaa xam ne am naa soxna, am naa doom, te ëllëg lii internet la à vie la, day toog ñu ne ko sa papa moo fi waxoon lii. Parce que tey Falaye Baldé tey da ngay tàppe ay discours am ci net bi gis ko, da nga fiy tàppe yu mbéy ngay gis ko. Fallaye bu fi waxoon lu ñu koy xeebee Ama Baldé du génn si gi xool moromam. Loolu la ñuy bàyyi xel, mais du ay nit ñuy wër nii. Parce que bu dee ñun ak ñun mën nañ gérer suñu bopp, mun naa def lu ma wax neexul nit ñi, ku génn di wax man la neex maa ko wax. Mais ëllëg est-ce que sama doom day romb day naan sama papa moom la neex? Est-ce que sama yaay day romb ñu ne kii mooy jur xale bi waxoon bëgg dem lii ci internet?
Waaw, mais mobile dégg nañu comme li Pël wax ci laay ñëw ah. Coowu Las Vegas bi bari na, mais ku ci mel ni Liiru Jaan mun nañ ko citer, danaan na mobile seede. Kon fekkee woon nga. Ku ci mel ni Guy gi day wax même chose, Abdou Diouf da koy wax te yéen a fa nekkandoo woon. Ñi nga nekkaloon ñëpp yaa leen mag, mais dañuy wax ni toujours mobile mooy seede. Kon tey yow yaa waaw yow yaay leeral.
Moom la ñuy seedeloo quoi.
Voilà, xam nga tey ñëpp ko fa mag, mais mobile la ñuy seedeloo. Kon sa nekkin wala dara. Beneen bi mooy coowu jëf jël ak ama neex, ñu ne mobile 2 moo ko andi ndax moom la jëf jël doon seeti. Est-ce que bi muy dem xam nga ni jëf jël dafa am ak problème moo gën, wala da nga defoon exprès pour jëf jël ñëw fa pour coow li am ñu xam comme ci yow la loolu amee? Bi ñoom Liiru Jaan mën nga cee seetal, mais jëf jël ak ama neex mobile 2 la, ndax jëf jël ama neex mobile ñoo taxawoon ci biir hôtel bi. Bi leen moo gën woowee ngeen dugg ci biir bi ama neex di génn, xamoon nga ni tension lay uti, jàppoo ko wala xamoo woon ni loolu lay génn, loolu mooy am su génnee ci biti? Loolu lañ bëgg leerlu ci loolu.
Waaw, mooy li nga wax problème mu Liiru Jaan, guy gi li Abdou Diouf nii ak nii. Man Liiru Jaan laa njëkk a xam ko guy gi, parce que Liiru Jaan moo ma yar, moo Abdou Diouf. Man ikri waalo laa débuté, may nekk xale bu ndaw laa fa nekk. Ñooñu laa gën a xam ko guy gi. Nee naa la man li may dundee maa koy liggéey. Guy gi mun naa am événement ba événement mooy tax ñu bëggante wala keneen ak keneen ak keneen. Liiru Jaan dañuy faral di déggante man ak moom WhatsApp. Nee naa la nettali xuloo xuloo la, te bëri na détails yoo xamante ne nii man àdduna jaraluma ma ciy dox. Dama ne la Sëriñ Tuubaa rek laa gëm, boobu ma kuy dox ci àdduna. Billaahi wallaahi wa taalaahi, guy gi deful Amérique lu ko nit di xeebee. Waxuma kenn def na ko fa, waxul Amérique lu nit di dégg di jàpp sa gémmiñ. Foofu laa yem, àdduna amul solo. Te nettali xuloo xuloo, te damay wax ne suñu dem Amérique, yaakaar naa important bi gënoon na bëri ka ñu toog di wax kii ak kii xuloo nañ, kee ak kee jote nañ, kee ak kee jote nañ. Parce que dañoo jóg dem Amérique, coow li bari woon lool suñu ginnaaw. Ku ci nekk lan moo leen yëkkati, kan moo leen yóbbu ak lan moo leen yóbbu. Yaakaar naa bi ñu ñëwoon loolu moo doon ëppal Sénégalais yi, ñu wax leen ki ñu yóbbu woon mooy kan ak lan la ñu yóbbu woon ak lu ñu doon doyee. Maa ngi dégg tamit ngay wax ci problème mu jëf jël. Wax naa la ko sànq sama biir wax, ma ne la jotaay mbër mënul ñàkk loolu. Jëf jël sama xarit la depuis Sénégal, man moom histoire moo tax ñu xamante. Dafa nekkoon parcelle, ma doon dégg ay jëf jël kenn ñemewul ñëw parcelle fekk ko fa tëkku ko wala lii wala laa. Moom tamit muy dégg ci loolu mobile Grand Yoff. Ma ne kii bis bu ñu dajee parcelle ma ne moom làmb jooju du yegg. Yàlla def man ak moom ñu bëree. Ci biir bëree boobu noonu ñu jóge fa jàppante, man ak moom fasante kóllëre, mu nekk sama xarit vraiment, ñuy déggante ci yu bari. Heure bu ma ñëwee Amérique day jàpp ci samay affaire yu baree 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 bare. Jëf jël ak moo gën amuñu problème, nañ bàyyi di wax loolu. Jëf amul ak kenn problème ndax moom góor yàlla la. Jëf jël Baay Faal la. Moo gën amul ak nit kuy dund problème ndax moo gën Xol bi dara nekku ci ba muy jàppal nit problème. Yée nañ bàyyi di wax loolu, loolu ay détails la, àdduna amul solo. Jëf jël.
Mais coow bi ama neex ak jëf jël coow nañ fa te mobile 2 moo tax jëf jël ñëw ci hôtel bi.
Non, déggoo ma ne la foofu coow amu fa. Jotaayu mbër la, noonu lay mel. Jëf sama xarit la, jëf jël sama xarit la, amul lu muy jàppal kenn. Moo gën amul lu muy jàppal jëf jël wala lii wala laa, parce que xol bi loolu nekku ci. Te bu ma ko gisoon ci moom nii laa koy waxee. Man dem naa Amérique te moo gën yóbbu ma. Bu ma demoon ci moo gën gis fa benn sikk ci moo gën wala mu doon nit koo xam ne nii damay ñëw taxaw ne moo gën ku lii la.
Mobile moo gën xeexul ak jëf jël te jëf jël ci li mu wax nee na moo ama neex weccante nañu ay coups te yow yaa taxoon mu ñëw fa, parce que wax na ba wax ni am na valise bu mu la waroon jox. Waxuñu moo gën dafa am problème ak jëf jël, ama neex ak jëf jël ñoo fa daje jote, loolu lañ lay laaj.
Waaw, moo tax ma wax la ko loolu. Yow ñëwaat nga ci li ma la waxoon, nee naa la jotaayu mbër noonu lay mel, li ci ëpp doole moo ci kii. Jotaayu mbër noonu lay doxee, lu ci ëpp doole la ñuy gën di waxtaanee, la ñuy gën di utiliser wala lii, mais bu ñu dajawaatee nii la ñu mel. Jëf amul problème ak kenn, jëf amul lu ko nit di defal mu la koy jàppal ci xolam, moom noonu la ko yàlla bindee. Ama neex noonu, keneen ak keneen noonu. Moo gét mi nga xamante ne mooy nday mbili nga xam ne dañuy wax moo indi coow bi, moo indi coow bi, moo ci àddunaam coow la ci gën a bañ. Ci li ma xam ci moom, coow la gën a bañ si àddunaam. Da ngay wax mu ne la man rêvé naa leneen lu dul sénégalais yi di coow seen biir. Li ma bëgg mooy sénégalais fu mu nekk ci àdduna ñu xam ne kii mooy lii. Sénégalais fu mu nekk ci àdduna gën cee fës. Li ma bëgg mooy sénégalais raw ci àdduna bi. Mais kooku xam nga ne kon amul benn intérêt pour mu toog di fexe mobile coow ak kii wala mobile coow ak kee, loolu du détail. Damay toog di dégg ay moo gën dafa war a kii, fan la jëlee xaalisam, fan la liyee, fan la laayee, fan la lee. Est-ce que loolu dinañu amal njëriñ quoi? Lenn nag moo ñu si amal njëriñ pour moo gën toog ci internet bi wax moom jaar-jaaram pour ñi nga xam ne amaguñ li mu am, ñu jéem a xam ne kon ku tegu fii suñu borom mun na laa dimbalee nii. Parce que man tey damay toog di seetaan benn américain, dégg multimilliardaire la, may ñaan yàlla mel ne moom. Sénégalais nga dégg millionnaire la, nga ne ah waaw moom moom kenkaari bi moom moom lii. Mais nga dégg sénégalais milliardaire la, seede day bari, xam nañ la xamuñu la. Parce que sénégalais warul am milliard. Te ñun ñi koy am, ñoom ñi nga xam ne dañ leen naw, muy tubaab wala muy leneen wala muy lii, bu ñu doon topp rusi su baax baax, ñun ñoo leen ko gën la ci côté bépp. Kon lan moo tax waruñoo nekk milliardaire? Lan moo tax Sénégal ku nekk milliardaire sa der bi bëri ay gàkk-gàkk? Problème bi lan la quoi? Ñun milliard mérité wuñ ko, waruñu ko am. Léegi kon lan mooy problème? Lan moo tax ku nekk milliardaire ñu ne foo ko jëlee? Di seetaan américain bi naan kii moo ëpp xaalis ci monde bi, doo lijjanti fu mu ko jëlee. Di ko seetaan ci tubaab bi, di ko seetaan fépp.
D'accord, léegi jot na kon moom mu leeral comme li nga wax. Léegi dañuy ñëw mobile, taxawaayu mobile ci làmb ji, ci ñi nga xamante ne dañoo feebar. Ñu gis na tey mobile tarkaal tey loo bëgg a lijjanti lijjanti, bu la neexoon nga ne sa yoon nekkul ci kenn, mais dañoo gis ne boo gisee ku feebar doo am jàmm, doo am salaam. Ku ci mel ni Boy Malika, Jibi Ama Kaset Mbour ak ñeneen ak ñeneen, ba ci don yi nga xamante ne defal nga ko fi social yi, yooyu noonu yëpp lan moo la motivé ba ngay def loolu noonu?
Waaw, loolu mus naa ci wax, yaakaar naa du jar ñu ci waxaat ak waxaat sax. Nee naa la ñun juddu ñu fekk lépp neex, te man damay wax ne nit avant âge majeur am mun nga koo dolli lu nekk ci boppam ba mu des bu demee ba xam-xàmmee. Mooy man damay wax ñaar rek la nit di amee jom. Damay judd fekk sama papa nekk milliardaire, ma xam ne sama papa bu fooyee woon ndawam du ma fekk lii. Mbaa ma judd fekk ma kër gi neex te mënumaa gëstu samay wax sama papa nan la nekkee woon fii tey ba ma fekk kër gi demee nii mu demee. Ñaar yooyu la nit di amee jom. Li ci ëpp njëriñ nag ba ëpp njëriñ mooy tey li tax ñun bu ñu gisee ku tawat wala ku demee neneen ñu ciy dox yenn tànk yi, mooy waxoon naa ko du jar nga ci jaar parce que bëri du bëri njëriñ lool, mais judduwuñ fekk mu neex. Ñun judduwuñ di fekk suñu kër di samp saaku ceeb wala di fekk añ di tege, reer di tege, ndékki di tege, xamuñu ko. Ñoo judd ba màgg, rayanteel suñu bopp, jaayante ko ba mun koo def. Kon jaar nañ foofu noonu nga xamante ne nii mooy métti. Ñun nekk nañ xale boo ne sama yaay sama bopp day métti, mu dem wuti garabu niim daggal la ci ay kii, tegal la fii xob yi, jël musóor takk ci. Yàggu ñoo xam ne paracétamol day faj bopp yu métti. Te bi la sa yaay di jël ay xobu niim di ko teg sa bopp di ko takk ak lépp, ñàkk lu mu la jëndalee garab ci pharmacie bi moo ko waral. Kon tey boo jaaree ci yooyu yëpp, yaakaar naa dimbalewaate day yomb ci yow, dimbalewaate day yomb. Léegi nag li ci am solo ba am solo mooy est-ce que tey Sénégal da ngaa war a gis nit feebar di am problème mu paasu taxi bu ko yóbbu hôpital, ñu tàgge ko 8 heures, nga sangu sa kër 9 heures, nga dem buntu këram fekk ñu yeew ñeenti nag.
Kilifa yi ci réew mi yëpp du ñu yëg feebaru kenn, mais dëj moom doo leen ko annoncé, ñoo la fay jiitu. Yëguma woon feebar bi moom, seen kàddu la moom, mais dëj bi moom lu mu teel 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 di nga leen fekk ñu gaare ko. Suñu papa booy bambara bi Tabaski bi jege see, man seeti naa ko, man ak waa ëttu làmb ji, ma leen nuyuwaale au passage, doon ko yóbbul njëgu xaru Tabaski, waxtaan ak doomam bi nga xam ne moo ko yoroon lépp ci këram. Mais bi mu la expliqué, man bi paa bi di gaañu maa ngi Amérique, ñëwaguma Sénégal, mais tey bu la doom ci expliqué da ngay jàpp ne est-ce que kii mooy Boy Bambara bi ñuy wax ne moo yor drapeau roi des arènes? Est-ce que kii mooy Boy Bambara bi ñuy wax ne moo def lii ci làmb, moo def lii ci làmb? Est-ce que kii mooy Boy Bambara bi ñuy wax ne politicien bu nekk jaar na ci loxoom pour mun a siiw? Tey Boy Bambara boobu moo gaañu, dëj bi bugg a toll ne Grand Théâtre. Boy Bambara boobu moo nelaw, dëj bi war a toll ne Grand Théâtre. Il faut ñu xoolaat. Boy Malika ñu ngi koy annoncé, bal daa nekk ci biiram, ñu war a génnee bal bi, mu war a def opération. Opération bi ñu ne 6 millions CFA la, 6 millions CFA ci internet bi lañ ko wax, amul ku ko yëgul. Dañ koy ñaanal suñu borom saafara ko, mais bu wàccoon liggéey saaku ceeb bi day ëpp 6 millions, waxuma la bu ñu naree ñëw ci gàtt yeeg yooyu. Est-ce que noonu la Sénégal war a doxee? Man dama ne bëgguma nekk milliardaire, man Mobile ku ko wax ñu ne bëggoo lu baax, parce que ay milliards daa ëpp ci man. Lu ma koy doyee bu fekkee fu ma tëdd suturloo sama njaboot, lu ma lekk lu ma naan ëpp matul milliard. Li ma suñu borom nar a jox ma koy nekk milliardaire, na ko séddale ñi amul ne man. Mais est-ce que nit war naa mun a yor ay milliards dëkk ci goxam, bu génnee këram ak bi ci toppaat bi ci toppaat ak yëpp añ lañ mën a assuré, mënuñoo assuré reer? Sénégal ngay dégg 1000 milliardaires, boo demee seen dëkk yi ba tey teen la ñuy root. Ñun ci ban réew lañ nekk? Léegi li fi xew mooy man aw ma, yow amoo, keneen amul, nañuy ànd suñu biir, ñooy mayante jabar, ñooy tuddante doom, ñooy demalante ay dëj. Doomi milliardaire, doomi milliardaire lañ takk. Ndax fii moom kenn dégg ko fi ñu annoncé ne ñu baal ma ci tur yi may tudd, doomu Youssou Ndour bi takk jabar fii nii Arafat, wala bi takk jabar Grand Yoff wala leen, wala mooy takki jabar seen village, seen cosaan doo ko dégg. Fi ñu dëkk la ñuy takkantee jabar, ndax da ngay génn sa kër jaaxaarloo ngeen. Léegi noonu la Sénégal war a doxee quoi, ñi ñàkk rek ñooy ànd.
Mais léegi loolu, pour phénomène boobu jeex ci dëkk bi, yan moyen la ñu war a utiliser wala yan joxe la ñu war mën jox ba genre phénomène boobu jeex?
Pour phénomène boobu mun a jeex ci dëkk bi mooy li ma doon wax sànq. Tey genre nit yi mel ne ay Mo Gates wala ay nit, dañ leen war di encourager ci Sénégal te bañ di jël yenn gàkk-gàkk yi di ko teg ci seeni der. Parce que man nee na ñuy wax Mo Gates dóorkat la yépp am nañ ci droit, mais man pour ma mënoon teg sama baaraam ci dóorkat bi ñuy wax mooy da nga may indil nit ne ma galaay bi moom Mo Gates mos nañ séq lii, Mo Gates dóor ko, diw moo kii mos nañ séq lii, kii dóor ko. Mais dóorkat la, li tax dóorkat la mooy dafa am xaalis bu bari te sénégalais la, sénégalais warul am xaalis bu bari. Ñun noonu la ñuy dundee rek. Dóorkat la, li mu am dafa bari, waru koo am, dóorkat la. Ñun noonu la ñuy dundee. Léegi tey ñu ëpp ñu bëri le ne moom ñi ngi ci réew mi, mais dañuy mujj toog seen ruq. Man toog naa Amérique, billaay wallaay taalaay, moo gën def ay social ci jumaa yi, affaire yooyu noonu, ci kër diine yi. Kilifa gu mag fii Sénégal, kilifa gu mag woo ko ne ko ëppale wooñu li nga yor, bu ñu yorul du ko ëpp, mais toogal nga xool sa fay ak sénégalais yi lan la. Téléphone direct moo ne ko ah, mu ne waaw, moo ne ko ok baax na, lu ma ci fekk tamit ma xam ne loolu la, ndax dama kaa def te yàlla tax. Moo bi mu xëyee laa la wax, YouTube bi lépp ay saaga la ci fekk, na wax fu muy jëlee xaalis, na wax lii, na wax laa, na wax, parce que lan moom sénégalais la, li muy maye dafa bari. Sénégalais moom dañ lay limiter li nga war a am, mooy million bul ko weesu, milliard pour nit ku xees la.
Mobile, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. Mais Mobile, man sama question bi ma lay laaj mooy assurance bi mbër yi fay lan lay jariñ? Parce que boo dee xool mbëri buñ feebalee, ku mel ni Boy Malika ak ñeneen ak ñeneen et tant d'autres, dañuy dem ba dañuy sonn sonn boo xamante ne seen mbokku mbër yi ñooy ñëw di leen wallu, seen adversaire yi ñooy ñëw di leen wallu. Assurance bi mbër yi fay bi ñuy dagg, lan la leen di jariñ?
Assurance boobu dañ koy décorer licence bi rek, taf bu rafet la quoi.
Dafa bu rafet
Ah, comme assuré wul dara kay, pour décor la.
Boo blessé ci làmb, assurance boobu du la assuré.
Ah, gis nga ne am na ku blessé ci làmb kay, assurance assuré wu ko kay, kon kay décor la, day mel ni daamine bi ci yére bi.
Mais yéen mbëri tamit jotul ngeen xoolaat seen toogaay li nga xam ne moo des ci carrière bi, bu loolu sax après làmb leneen, parce que boo dee xool ñoom Boy Bambara ak ñeneen bëri na, saa bu ñu feebaree bu nekk rek keneen dina ci dugal loxoom, keneen dina ci dugal loxoom, ba fa muy mujj bakkan day rot, te ba muy rot maanaam day fekk mu sonn trop trop. Est-ce que yéen ñi nekk ci làmb ji tamit Jotul ngeen xool plan de carrière bi ak dundu geeg yooyu noonu ak dëkkuwaay beeg yu demee noonu,